Naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeku tiis nelawuk ancien ministre, ancien maire bu Kolda, Mokhtar Kébé. Biig la faatu ginnaaw jàngoro ju ko tëral ab diira ngi. Senelec Akilee, tribunal du commerce moom daf ne amut ca sañ-sañu ko yéeg yàbbi lu jëm ci càkkute foog Ali Akilee ngir kon ñu teg loxo 2 ci milliardu kër gi di Senelec. Lii di wàll wi di waa Akilee, seen avocat di ñaawlu lu ni mel, rafetluwul benn yoon kër gu mel ni Akilee di jóg ko daanu, kër gu rëy ni Senelec war koo jural kon ak cooxe ba ci lenn ci chômage ñee li liggéeykatam. Budget bu Sonacos ngir campagne njaayum gerte gi nu dëgmal, lu toll ci 29 ci milliards ci la ko kilifay kër gi natte. Leneen ci xibaar ñeel wàllu mbay mi ak dugub geek diwaanu Kaffrine, la ca yàqu ca wàllu tool ya demee wu ni 100 yoo jël 10 ya dong ca loolee ñi nga xamante ni ñooy gunóor yaay li ko waral. Muy kon xibaar tukkee ci directeur développement rural bu diwaan ga. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wutis génnuk àddina ancien ministre Mokhtar Kébé. Mokhtar Kébé nekkoon na jamono ministre environnement, naka noonu it ministre communication ci jamono yi nguur gu Parti socialiste. Biig la nelaw ca diwaanu Kolda ga mu nekkoon ni jamono it maire. Moom journaliste ba woon, nekkoon it ambassadeur ci réew yi ci bari, ci mel ni Gambie ak Sierra Leone. Biig mu génn àddina ginnaaw jàngoro ji ko yàgg tëral ci 84eelu atam. Ñu koy jaale njaboot gi, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu xibaar bokk na ci ab diggante Senelec Akilee. Ci wàllu yoon, tribunal du commerce moom amul compétence gi ngir daal di ca àddu. Mu ne lu jëm ci yëkkateem déet ab loxo ñeel koppari kër ak Senelec, 2 ci milliards ni ko Akilee sàkk woon. Loolee nag ginnaaw taxawaay gi ñi nga xamante ni ñooy Akilee, avocat mi rafetlu wunu benn yoon loolee néew doxalin kër gu ni demee di jóg ko daanu, ñu war ko nësaxal ba ci ñàkkum xëy ak yeneen ci moom. Kenn ci seeni avocat, maître Abdou Dialy Kane ak Makumba Bey.
Ngay liggéey ak nit ba jékki saay rek tàggu woo ko, tëb rek ne: "Ah, yow kat sa contrat bi ñu signé woon dafa nul." Ñu ne déetawaay, nga ne société bi sax ci boppam dafa nul. D'accord, bu leen neexee ñu wax loolu, waaye la nga xamante ni jot nañ ko liggéey ba ñu yoreel ñu ko, mu nekk suñu àq, mais nañ ñu ko fay. Mais fayuñu ko ba nga xamante ni tey jii Akilee mënatul fay personnel am, mënatul fay ay fournisseur am, ba nga xamante ni personnel bi yépp actuellement nii ñu ngi chômage technique. Donc boo fa demee, sa xol day fees, sa xol day jeex, ndax ay Sénégalais, ay ndawu Sénégalais yu ñëw seen dëkk, taxawal société bu mel nii, société bu nga xam ni dafa def ay preuve am ba Sénélec gis ni ñii kat amal nañu njëriñ réew mi, ñu soogay xaatim ay contrat ak Akilee. Moom dëkk bu ñuy wax waxu émergence ki yu ma xamul, mënoon nañu doxale neneen ñu dul noonu. Mais li ma leen di wax daal lenn la, mooy yuux dina jib fañ ko foogewul. Sénélec dina ñàkk, Sénégal dina ñàkk fii ci Sénégal, dina ñàkk fi Abidjan également, parce que procès bi du doon Sénégal rek. Am na juróomi procès yi nga xamante ni ñu ngi ci Sénégal tey. Benn bi moom la ñu àtte. Sénélec la mu bëggoon amu ko. Li ma leer ba leer mooy li mu bëgg du ko am fii, du ko am tamit Abidjan. Te am na procès bu nga xamante ni Abidjan rek la mën a am, munul am fii.
Avocat Akilee, maître Abdou Dialy Kane. RFM jéem a jokkoo ak avocat bu Société nationale d'électricité Sénégal di Sénélec, maître Moussa Félix Sow, waaye jokko bi anto gul. Leneen ci xibaar ñeel ndàmpaay ñi nga xamante ni projet énergie OMVG daf leen laal ci jotagun ca yooyu ndàmpaay, donte nag 100 yooyu ca jël 95 jot nañu, des na kon wàllu weneen ne ay dossier. Abdou Diouf Junior la ñu ci àndal ci leeral. Abdou Diouf Junior di envoyé spécial bu RFM ci délégation OMVG bi ne ci tournée ci chantier ligne d'interconnexion électrique yi nga xamante ni ñoo ñeel kuréel gii di OMVG.
Projet bi dina laal ay bërëb yoo xam ne ci xolu nit ñi la jàpp. Moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo xam ne ndàmpaay la, ñu mën leen ko yeggee ci anam yi gën a gaaw. Alioune Badara Mbengue mooy gouverneur bu Kaolack.
Da ngay gis ne fi mu traversé yëpp dafa bëri ay obstacle, te du obstacle yu yomb, ay tool yu am solo, ay cimetière ak ni cimetière représenté ay lieux sacrés la. Pour nga dévier ko di indi problème, parce que ligne bi déjà dañ ko tracé. Li nga mën a am rek mooy nga jéem a waxtaan, jéem a négocier.
Projet énergie bu OMVG boobule am na ñoo xam ne ba léegi jotaguñ ci seeni ndàmpaay, donte sax ñu néew la. Babacar Ndaw di wax ne def nañ ciy Jéego yu am solo. Moom mooy secrétaire général bu OMVG.
Li nga xam ne moo concerné Sénégal, compensé nañ lu mat 85 %, mu toll ci presque 800 et quelques millions de francs CFA. Bu dee zone yi Kaolack bi, à peu près ñu ngi compensé 340 millions, alors que normalement 360 millions lañ prévoir.
Ay gox-goxaan yu bëri nag daañu jëriñoo ci boobule courant, rawatina ci diwaan yu Kaolack ak Kaffrine. Alioune Badara Mbeng.
Dinañ ci gis njëriñ parce que xam na ni fu mel ni fi muy jaar nii, département Guinguinéo dinañ ko gën a mën a renforcer, département Nioro dinañ ko gën a mën a renforcer.
Am na yeneen xeetu énergie yoo xam ne ligne interconnectée bii dina tax ñu mën caa jot. Babacar Ndaw.
Non seulement Sénégal dugg ci réseau, daf ñuy permettre ñun itam ñu mën a développer suñu interconnexion bi, ak itam permettre Sénélec moom itam fexe ba centrale yi nga xamoon ne amoon na ko mu xaw a isolé, ñu dugal ko seen réseau ñoom itam.
Projet énergie bu OMVG dafay taxawal benn ligne d'interconnexion boo xam ni dina laal ñeenti réew yi ci mel ni Gambie, Guinée, Guinée Bissau ak Sénégal. Abdou Diouf Junior ci yoonu ligne interconnectée bu OMVG ngir RFM.
Jërëjëf Abdou Diouf Junior, directeur général bu Sonacos. Ba tey la mu waxoon ca la ne lu jëm ci wàllu gerte gi nu fi bay ren yëpp daanu ko jënd. Ñoom Sonacos am nañu financement di koppar yu leen di gunge toll ci 29 milliards ngir campagne njaayum gerte ren gi. Abraham Paul Pouy.
Jënd lépp li nga xam ne dinañ leen ko jaay jëm ci wàllub gerte, loolu mooy objectif bi nga xam ne Sonacos am na ko ci campagne agricole at bile. Modou Diagne Fada moom mi nekk directeur général bu Sonacos nag di xamle ne jël nañu matuwaay yépp ngir ñu mën a réussir campagne bile.
Ñaata tonnes la ñuy xaar nag? Duñ fi nekk naan 150 000 lañ bëgg, 200 000. Dañu wax ne luñ ñu jaay ñu jënd ko. Kon jarul joxe lim. Lépp lu nga xam ne daal ay opérateur jëlee nañ ko ci àll bi, indi ko ci usine Sonacos yi, Sonacos jekk na pour jënd ko.
Lu jëm ci wàllub jënd gerte gi nag, directeur général bu Sonacos di xamle ne xaalis bi moom lépp daanaka yemb na bu producteurs yi am benn njàkkare.
Fexe nañu ba financement yi ñu amoon daaw, reliquat bi ci des moo ngi fi te mën nañ cee tàmbali. Mais gouvernement bi, ci digalu président Macky Sall, ministre de l' agriculture ak ministre de l' économie et du plan, yónnee nañu benn requête waa Banque islamique de développement, waa ITFC, pour que ñu financé waat la campagne 2020 2021. Donc am nañ lu des ci campagne 2019 2020, loolu mën nañ ci tàmbali suba suba. Am nañ lu nga xam ne ñu ngi koy xaar mu jëm ci campagne 2020 2021 ci wàllu financement. Donc waat jàpp nañu wàllu financement du am problème.
Laata nag ñuy commencé campagne agricole bi nag, directeur général bu Sonacos di amal ab tournée ñëw fii ba ci Louga, visiter usine Sonacos bu nekk fii ci Coxna. Ci noonu tamit jot naa waxtaan ak acteurs yi lu jëm ci wàllu filière bu gerte. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Louga, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abraham. Campagne uk njaayam gerte gi ba tey ak lu ko ñeel, directeur général Sonacos Modou Diagne Fada daal di envisager kon taxawal unité complète bu mat ca usine bu Louga ci kaw opération njëndam doomi gerte yi. Loolu kon mu ngi tegu ci kaw mbébét yi nu jógtee ñoom Sonacos mu ne ngir gën a dëppook jamono di wàllu kon modernisation. Directeur régional ci wàllu développement ca Kaffrine di dëgg di dalal xel yi ci wàllu mbay meek tool yi dugub yi nga xamante ni am na gunóor yu fa jaar ba def fa yàq-yàqu barewul nag, demeewu ni maanaam 100 yoo jël 10 ya ci tool rek fa yàqu. Mooy leeral yi ni nu ko waxee directeur régional du développement rural bu Kaffrine, Samba Ndaw Tall. Ñu teewlu ko Oumar Ndiaye.
Donc yaatuwul loolu parce que nji moomu tey boo koy xayma, 100 bu ne si li ñu ji si dugub, 100 bu ne 10 yi ñoom ñooy nji mu tardé bi. Te nji mu tardé boobu du fépp lañ ko am, si ñenn ñi la rek, si yenn gox goxaan yi. Ñooñu nag, ku ne xam nañu dugub dafa am gunóor boo xamante ni dafa yàpp nji mu tardé, ndax gunóor boobu bu ko songee ay nenam day yàq kii bi, dugub bi. Day tax bu dugub bi demee ba war a am doom, mu daal di avorté. Donc loolu lañ jot seetlu si fu mel ni Santhiou Ngalngone. Mais tey ba ñu demee fi nga xamante ni dafa jege yantoog moom, fu mel ni Kacot, loolu yaatu fa trop. Donc loolu du loo xamante ni mën na andi benn jafe-jafe si ndundu askan boobu.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu egsi ak yéen ci gëstu bi nu jagleel tey wàllu yoonal gi ci wàllum xëy fii ci Sénégal, muy code du travail. CNTS Force du changement, ñoom li leen gënal mooy soppite yooyu ànd ak kaaraange liggéeykat yi. Ci wàllu woowu, njiital division bi yittewoo wàllu yoonal ci direction générale du travail mu ngi xam ne ni mbébét gi ña nga ca ci dina sóoraale bu baax kaaraange liggéeykat yi, wàññit la woon ne contrainte di ay diis ak xat-xat yenn yi. Gëstub Haj Seydou Nourou Ba.
Coppite yi nga xam ne dañ ka war a indi ci code du travail, faw ñu leexal ko, te sax bu amee faw mu taxawu Ñi di liggéey. Cheikh Diop, secrétaire général bu CNTS FC.
Ñiy doxale noonu, ñi def ba flexibilité am, c'est parce que dañu am protection sociale intégrale. Maanaam tey jii boo nekkee ci entreprise liggéey ba kooku dàq la dàq bu yomb, le temps ngay amaat beneen liggéey, dañ lay fay indemnité bu nga xam ne di nga ci mën a dund yàgg sa njaboot te doo am benn problème ba ngay amaat liggéey. Loolu amul Sénégal. Boo demee retraite également, protection sociale bi foofu tamit, boo demee retraite, couverture sociale bi dafa am solo. Fii ci Sénégal ak réew yu mel ni Sénégal, dañuy xeex pour yokk at yi ñuy liggéey. Gis am na ñuy wax 65 ans ak 70 ans. Donc loolu dafa tekki ne dem retraite fii daanaka moo xaru benn la. Mbas mi am na lu mu wone. Mbas mi li mu wone mooy télétravail moom, il faut que ñu bàyyi ko xel naka lañ koy doxale ci suñu arsenal juridique bi, naka lañ koy ciy dugale, naka lañ koy ciy boole.
Poñ yi nag ñeel boobule réforme, ñu ngi koy jàngat bu baax a baax. Ki jiite division législation ak étude ca Direction générale du travail moo ko xamle, mu fi sax wax yenn ci yooyu les poñ, Massar Gaye.
Yombal entreprise yi tamit ñu mën a créer liggéey ba nga xam ne créer emploi ba nga xam ne liggéey bi dina gën a mën a yomb ci ñu koy wër. Loolu bokk na ci piste bu nga xam ne bokk na ci njëkk te bi gën a am solo. Bokk na ci aussi mooy tamit jéem a tamit renforcer tamit tuuti li nga xam ne moo jëm protection bi nga xam ne moom lañ war a am, moom lañ jox tamit travailleur bi. Fexe tamit ba tamit woyofal gi ñuy woyofal yenn procédures yeeg yenn yi warut a mën a tax moom ñoom liggéeykat gi mu mel ne dal leen di néewal doole yooyu. Déedéet, fexe ba doole gi leen yoon ak taxawu gi nga xam ne yépp war nañ koo am, ñu yaat koy gën a am. Nga xam ne jëluñu ko woon, lu ci mel ne harcèlement, lu ci mel ne violence au travail ak yenn kii yu
Ak yeneen bokk ci poñ yu jëm ci soppi code du travail. Lépp nag jëm rek ci taxawu liggéeykat bi, waaye tam fexe ba woyafal yenn yoo xam ne dafay faral di diis, lu ci mel ni dàq wala contrat ak lépp loo xam ne dafay doon gàllankoor ci lépp lu jëm ci mbirum xëy.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf. Ñu tàmbalee football beeg saison bu bees bu Ligue des champions européenne tey jii lay tàmbali. Am na ci joueur Sénégal yu bari ci yëngu.
12 lañu gaynde yu Sénégal, ñoom sax ñoo gën a bëri ci doomu Afrique yi toll ci 64 yi war a bokk kon ci Ligue des champions boobule. Sénégal kon moo jiitu Maroc bi am juróom-ñeenti joueur. Edouard Mendy mi wér ginnaaw gaañu gaañu bi mu amee ci équipe nationale, mu ngi ci groupe Chelsea dalal FC Séville, moom moo yor trophée Europa League. Ci ren di France, Alfred Gomis moom mooy sax doublure bu Edouard Mendy, moom mu ngi ci groupe Rennes ginnaaw moom it mu fa yeggee ak gaañu gaañu. Ñoom tey dañuy dalal Krasnodar, waaye Mbaye Niang du ci bokk ndax bokkul kon ci groupe bu Rennes. Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain ñooy vice champion en titre di dalal Manchester United. Match boobu sax mu ngeen ko suivre incha Allah en direct ci RFM bu 19h jotee. Club Bruges ak doomu sénégalais mii di Crépin Diatta ak Youssouf Badji, ñoom doomu Russie la ñuy daje di Zenit Saint-Pétersbourg. Demba Ba ak Istanbul Başakşehir di club bu nekk ca Turquie di fekk ca Allemagne RasenBall Leipzig. Demba Ba nag 35 ans, moo ëpp at ci joueur africain yi nga xamante ni dañ soobu ren ci Ligue des champions boobule. Première journée bi, match yi yëpp tey ci mardi bi bu 19h jotee lay doon ci Ndakaaru.
Première demi-finale bu coupe confédération africaine joué nañ ko démb.
Ak duel bi nga xamante ni amoon na diggante ñaari club yu Maroc yi di RS Berkane, ñoom ñoo ko gagné, éliminé Hassania Agadir, 2 bal ci 1 lañ leen daan. Ci kon équipe boobule di Agadir am na ñaari doomu Sénégal, défenseur bi di Bakary Mané nekkoon capitaine bu Génération Foot, moom joué na match bi yëpp ci côté droit bu Hassania Agadir. Amoon na tamit beneen ancien joueur Génération Foot di attaquant bi di Malick Cissé, mais moom mu ngi yoon ci banc bi, jotul football. Renaissance sportif bu Berkane kon moom dina xam tey ci ngoon adversaire am ci final bi. Ñaareelu demi-finale coupe de la confédération africaine tey ci ngoon bu 19h jotee fële ca Maroc, doomu Égypte yi di Pyramide FC ñoo daje ak doomu Guinée Conakry di Horoya AC, di équipe boo xamante ni kon bëri na ay joueurs yu ci amee coronavirus, waaye nag seen entraîneur di doomu Sénégal Lamine Ndiaye am yaakaar lool ni ñi fa des mën nañu kon jaamarloo ak doomu Égypte yi ba ñu mën a qualifié ci final. Lamine Ndiaye kon ñàkkul dégg ngeen ko suñu xibaar yi weesu.
Ñu jeexalee taekwondo.
Ak fédération sénégalaise bi di waajal ay combattant am ngir championnat du monde ci wàllum poomsae. Ñoom nag ci contexte Covid bi am na ay matukaay yoo xamante ni jël nañ ko ngir kon mën a waajal seen athlètes yooyu lee te wàññi risques yi. Ñu ànd ci ak ki jiite fédération bi di Balla Dieye ci jokkoom ak Malal Junior Diagne.
Mun nañ ne saison bu xaw a spéciale la parce que Covid bi moo tax fédération mondiale de primé compétition yu bëri, mais n'empêche que am na yenn compétition en 2021 lu mel ni championnat d'Afrique yi nga xamante cadet et junior yi war a am fii ci Sénégal au mois de septembre. Am na ay championnat d'Afrique senior war a am ci Tunisie et aussi y a les championnats du monde poomsae, mooy combat imaginaire yi ñu naan def ay comme ñu koy wax ci karaté kata yooyu dina am ci mois de novembre bi. Mais formule bi sax dañ ko changé parce que dañ koy def ci moo waa Zoom, c'est-à-dire que à distance lañ koy defee. Te loolu ñun fédération bi teeloon nañ ci jël ay matukaay. Looloo taxoon suñu coach yi doon entraîner Zoom plateforme bi. Donc suñu athlètes yi démarré nañ seen entraînement yi. Day mel ni championnat du monde la ñu nekk, mais ñoom dañuy nekk fi Sénégal di compétir, juge yi tamit di leen évaluer par rapport ak seen yeneen morom yi nekk ci dëkk bi. Def nañ ci ay test, am na compétition yoo xamante ni day am presque plus de 100 et quelques pays participer ci plateforme yooyu noonu. Donc mun naa ne looloo tax fédération bi teel na jël ay matuwaayam, teel na anticiper pour bañ yu mel ni mu bett ko. Looloo tax nag démarré nañ entraînement équipe nationale yi, jël nañu disposition yi. 2021 am nañ championnat d'Afrique cadet junior, championnat d'Afrique senior. En même temps aussi y a les Jeux olympiques de Tokyo 2021 yi nga xamante ni am nañ benn athlète paralympique boo xamante ni dafa qualifié te Yàlla def nañ actuellement mi ngi ci préparation am. Donc objectif phare la ci Jeux olympiques yooyu ñu mën a def préparation bu baax a baax a baax pour que suñu athlète boobu, bu Yàlla dimbalee ko bu mu fekkee ko jàmm, mu mën a représenter Sénégal et jéem a fexe tout ba mu indil médaille Sénégal.
Balla Dieye nekkoon ku ràññeeku lool ci wàllum taekwondo, nekkoon fi champion d'Afrique, moom mooy léegi kon président fédération taekwondo bu Sénégal Adjassane.
Maanaam ki ko xam moo koy jiite.
Effectivement.
Jërëjëf Youssouf.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu cosaan gi, chronique culture ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Sédhiou léegi mu am ab palais des arts. Ministre de la culture moom moo xamle li ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Diop, liggéey bi sax war na tàmbali ci fan yi ñu dëgmal. Mu yëkkati yile kàddu nag ci jamono yi nga xamante ne mu ngi doon joxe ab soutien waa UCAS Band bu Sédhiou.
UCAS doit continuer encore la formation, le renouvellement.
UCAS dafa war a nekk di wéy ci tàggat bi parce que dañoo bëgg a déglu yeneen mbir yu bees. Suñuy wax wayu tourisme, du tubaab bi dañu ñëw fii rek ngir xool plage yi. Mbirum aada ak cosaan it am na si wàllu bu baax a baax, te ci mbir moomu taxaw nañu ngir mun leen jàppale ngeen yóbbu mbir yi ci kanam. Te it ab matériel dafa mel ni rek ak kër bu ñu toppatoo, lii dañ ko war a jël sàmm ko. Xam naa it am nañu benn jafe-jafe ci biiru commune bi, mooy maanaam fu ñuy defee spectacle, waaye loolu dafa war a dagg. Am na benn marché bi nga xamante ne xaatim nañ ko ci mbir moomu, amu benn espace culturel bu ànd ak jamono ngir ñëpp mun si woon seen bopp, maanaam def benn palais des arts fii nii ci Sédhiou. Te maa leen di jox suma kaddu boobu su demee ba pare, tey tuuru UCAS Band Jazz lañ koy jox.
Des arts va porter, je vous le jure, le nom de Lucas Band Sédhiou.
Réseau bi ëmb institut culturel bu Union européenne fii ci Sénégal daal di nañ siwal turu projet yi nga xamante ne ñoom la ñu fas yéene jàppale ci seen initiative bi ñu dippee lëlu di waajal aar. Boo leen fàttalikoo, initiative bi waxtaanee nañ ko ci weeru mai gile weesu. Loolee ngir jàppale nag ñi yëngu ci wàllu culture amoon na jafe-jafe ci jamono mbas mi fu mu gënoon a métti. Ci 300 candidature dinañ financer 8 projet. Bokk na ci artistes yi nga xamante ne ñoom la ñu retenir, comédien bi di Pape Maïssa Gueye ak artiste musicien bi di Ibaku, nekk njiital association Baraka Global Art.
Waaw, projet Kandang tremplin des musiques actuelles, lu ko tax a jóg mooy boole ñuy liggéey si musique tey, maanaam lépp lu dul hip hop ak mbalax. Bëri na fi ay groupe yu def afro jazz, afrofusion, ay DJ yu def électro wala ñuy def slam. Kandang lu ko tax a jóg mooy boole ñoon ñëpp, yokk leen doole, taxawu leen ci seen liggéey. Site internet lay doon boo xam ne dina am ay information, dina am ay formation pour ñooñu di liggéey ci musique tey yi quoi.
Lëlu di waajal aar dafa nekk projet boo xamante ni dafa ñëw ci waxtoom. Ñuy kontaan trop di bokk ci 8 projet yi nga xamante ni tànn nañ ko. Mu nekk loo xamante ni tam waxtu yu ñëw dafa nekk waxtu woo xamante ni ñun soxla woon nañ ko. Jàngoro bi dafa taxawal daanaka sunu liggéey. Yaakaar nañ ni ak projet bii nii réglé nañ ci ay jafe-jafe yu bëri. Grâce à lëlu di waajal aar, lëlu nañu, waajal nañu aar, am nañ ci tamit dara.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci leen jaajëfal ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen savon créole.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ko xamul rek ñu tëye sa loxo wiccax ba mu set seppi sànni. L'Observateur nañu noone le président Macky Sall doxalee ci dépensé ca palais ba. Ubbil yéenekaay bi gundaandaat ak ndaataata lax gamoon ca présidence de la République. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne président de la République dakkal na ko. Fuy journal bi sukkandiku ba tax mu jox ñu xibaar bi moo di ci projet de loi finance 2021 ak i coppite ki joyande yu bari yu ci am. Li ñu naan crédit de paiement, jële nañu ko ci 78 milliards 499 millions gi mu ne woon, wàññi ko ba ci 68 milliards 162 millions. Personnel ba ca cabinet njiit réew mi, seeni dépense wàññi nañu ko. Dévaluation gu rëy la Macky Sall di dunduloo gaayam ya ca palais ba. Gaay yi parti socialiste yi, Walfadjri nee nañu njuum ak nooxóor yi leen di faral di féewale ñoo ngi leen di rogo jeeru guddi yu ñu toll. Parti bi aw na yoonu yëngu ndax Serigne Mbaye Thiam ci tànki Aminata Mbengue Ndiaye la nekk, dakkal intérimam, jël parti socialiste jiite ko. Loolee la bëgg. Ñu dégg kenn ci cadre parti socialiste yi muy yëglu di wax ne Serigne Mbaye Thiam na nuppalu ndax duñu ko masalalal tapis rouge. Ñoomu neen ñoom socialiste yi, Sud Quotidien gis na ne ñoom la. PS face au PS, Aminata Mbengue Ndiaye ci bii boor, Serigne Mbaye Thiam ci bee boor, Alioune Ndoye taxaw ca wet ga di leen génnu bëtu. Docteur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger bu Saint-Louis di leeral ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne parti socialiste aw na yoonu sànko te li ko nar a jur moo di ña ca nekk seen jëmi bopp lañ jiital ginnaawal projet parti bi. Les Échos nañu Serigne Mbaye Thiam salfaañe ne parti socialiste ginnaaw bi mu fësalee yéeneem ngir jiite PS. Bounama Sall, secrétaire général jeunesse socialiste, di wax ci yéenekaay bi ne Serigne Mbaye Thiam ak li mu def ni wute wut ak doxe parti bi ginnaaw jam ko paaka ginnaaw. Mamadou Mbodj Diouf ne ko waaye nag ak lu man di xew dafa jot ngir ñu tànnal parti socialiste njiit. Njiital Parti démocratique Sénégal di Abdoulaye Wade mer na ba kanam ngay sël-sëli saxaar. Le Témoin moo ko bind. Jëf ju ñaaw ju ñu def keroog ca siège parti bi, rapport bi ñu ci defal góor gi moo merloo Abdoulaye Wade. Ki mu mere nag ba dàqul dema moom ci yoon porté ko plainte. Le Témoin nee nañu moo di Bara Gaye mi ñuy tuumaal ne moo sooke woon fitna ji jolli woon ca seen dajam keroog ma ñu daje ji ci Source A. Tey ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation di Cheikh Omar Anne moom la xëyee. Cheikh Omar Anne nee na ren ji danañu orienté lu ëpp 60 000 nouveau bachelier ak juróom. Bépp bachelier bu ko sàkku rek dinañu la orienté ci établissement d'enseignement supérieur public yi ngir tàmbali njàngale mu kawe mi weeru janvier 2021 ci anam wu mucc ayib. Ministre bi sàkku na ci commission bi mu liggéey ci ak mbooleem ñi ko séq te gaaw ci ngir fexe ba fii ak weeru décembre lépp yemb. Ci matuwaay yi ñu jël ngir gunge ko njàngale mu kawe mi ren ji, Source A nee nañu dina ci bokk ci taxawal 200 poste d'enseignant, développé yeneen infrastructure pédagogique sociale ngir yokk seen capacité d'accueil. L'Observateur di ñu leeralal ñi sooga am lijaasa baccalauréat, ñu naan leen nouveau bachelier, seen orientation nan la war a tëddee. Ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne moo ki kàddoom ak maskam ci xët mu njëkk la Sénégal mu fay xam le ne dinañu orienté ren ji lu ëpp 60 000 nouveau bachelier ak juróom. Pëlisub Sénégal ak mariage góor jigéen bi mu tas keroog bu yàggul ba am ñu mu ca jàpp mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. L'Observateur, Libération ak Les Échos, fu ci nekk sëyub góor jigéen yaa nga fa. Libération nañu 25 góor jigéen lañu, maanaam 16 ans ba ci fanweer de 30 ans, ba leen police di bett ñuy takk seenub sëy. Ñoom góor jigéen ñi ñoo ngi leen fekk, ñoom góor jigéen ñi ñu sol ay zipp ak i robe. Amoon na ci ñoom góor jigéen ñi ñoo xam ne ñoo newoon bàjjen ya. 50 préservatif ak i lubrifiant ak i maquillage ak i rouge à lèvres ak ay test sida police fekk na ko fa. L'Observateur ne ko dolli ci ay fer, maanaam ay bin bin.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen savon créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne xibaar génnuk àddina ancien ministre, ancien maire bu Kolda, Mokhtar Kébé, faatu ginnaaw jàngoro ju ko yàgg tëral biig ca Kolda ci 83eelu atam ak ñett. Ñu koy jaale njaboot gi, ñaan suñu borom xarikal jëna. Leneen ci xibaar ñeel diggante bi di Senelec ak Akilee, tribunal du commerce moom daal di ne amul ak mëni nag addu ca lu jëm ci wàllu càkkutéef ak Akilee ngir ñu teg loxo 2 ci milliards yi këru Senelec ginnaaw li nga xamante ni daf ko warloo ak googi kër. Avocat Akilee nag ñaawlu nanu boo bépp situation ak it ni nu ko waxee kër gu mel ni Akilee jóge ko daanu, ñuy fexe ba noot ko ba mu mën ko jural lu ci mel ni ñàkkum xëy ak yeneen du lu rafet. RFM fexe na jokkoo ak avocat bu Senelec, mujjul antu. Budget Sonacos ab ren bi ngir campagne njaayam gerte gi 29 ci milliards. Loolee la kilifa yi daal di taxaw am ca yéene ci wàllu boobeeb campagne. Mbay mi ca Kaffrine ak dugub jaak yàqu-yàqu yoonu ca nemmeeku ndax yi gunóor, ki nga xamante ni mooy directeur développement rural diwaan ga mu ngi dalal xel yi. Yàqu-yàqu ya demee niwul daanaka ca tool ya 100 yoo jël 10 ya rek kon lañ ca nemmeeku ne lu jot a yàqu ñeel dugub ga foofee. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Maa ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Ca kanam tuuti seen émission daan coronavirus, dinañ ci ànd ak docteur Mamadou Dieng, médecin chef district bu Diourbel. 2 ayu bés ginnaaw màggal gi kon ñu war rek def le point, jàngat li ak moom docteur Dieng ci Bawol ak Njaareem ak na fa jàngoro ji tëddee.
Ñu fàttali ne ci xibaar, comité d'organisation Grand Magal bu Touba yi dinañ amal conférence de presse talaata tey jii 4 waxtu ci ngoon, résidence Khadimou Rassoul ba ca Daaru Marnaan lay amee, ci salle de conférence ba foofee it, 2 ay bés ginnaaw màggaluk Cheikhul Khadim. Ci coronavirus yi dinañ ànd ak Oustaz Ndiaga Seck, moom ñoom animateur religieux yi taxawoon jàppale ministère de la Santé ak i caravane ak yeneen. Amal nañ ko ba nuppi, ñu war a def bilan bi ak moom Hadj Ndiaga. Jërë ngeen jëf, ñu jaale.